Ñaari dossier laa am. Ndax alaaji, datu le 11 juillet bi, Yàlla dogal na ne day des ci annales yi. Dina des ci anaalu histoire yi. Dina des ci anaalu sama anaal man. Waaw, dina des ci anaalu 313 yi digital. Sax jaruma koy dossier, bàyyi ma nuyoo ko rek, bijou bijou poobaree ko noonu. Alaaji Ablaye Sylla, xam nga Yàlla dafa dogal ne ñun lii nuy def, dañuy wax ne télé bu ne dafa am ligne éditoriale am. Waaye ñun lii ñuy def du ligne éditoriale boo xamante ne ay nit a toog waxtaanee ko, tënku ko ne ci lii la ñuy dox, déedéet. Li ñuy def nii ay xol yu gisee la. Ay xol yuy gisee, énergie bu bokk. Énergie positive boo xamante ne dafa rax nit ñi. Ba nga xamante ne loolee nu tuddee énergie bu positive bi nu rax mooy tax Alaaji Ablaye Sylla, bu ma coupé nga baatare. Yow boo baataree, Mouhamed séddale. Mouhamed bu séddalee, Dawda jigal def yaa ma gën a xam. Te Yàlla xam na ne ku gis sunuy nàngam, gis sunuy plateau, gis sunuy nàngam, da ngay yaakaar ne peut-être c'est des choses qu'on prépare avant wala qu'on nàngam avant. Waaye Yàlla xam na ne li ëpp solo, même bu dee préparation day am parfois, mais li ëpp solo moom mooy xol yuy gisee. 313 ay xol yuy gisee la. Waaw, fan yee sax maa ngi gis waa jooju wala sax ay waay yoo xamante ne ñu naan 313 dañ ko nàngam, waaye waxu làmmeñu daaru ga rek. Ba mu ne gars yi tas seen xawma lan moo gën a yomb tas 313. Waaye ku féetewoo tas 313 rek, xamal ne tas sa loolu moo gën a yomb.
Làmminu Saalum na.
Waaw, làmmenu daaru na mu ko waxee woon. Ma ne tas sa loolu daal moo gën a yomb tere sax tax sax courant coupé 313, waxuma ne tas ko de. Tas sax sunu micro yàqu. Waaw, tas sax sunu micro grincé. Ndax Yàlla def na ne ay ndaw lanu, waaye it ay ndaw yoo xamante ne ci dëgg rek lanu, dëgg rek moo nu ñor. Te dara fuqul sunuy bët. Waaw, te nit it mënunoo defloo wala nga wax loonu. Loolu Yàlla dogal na ko. Nit mënunoo defloo wala nga wax loonu, koo mënti doon nag. Waaw, parce que la waaja doon wax rek, la sëñ bu mag ba doon wax, koo gis mu jaay ngorom da koo amutoon. Ngor ni mu neexee kenn du ko am di ko jaay. Kon nag 313, alaaji, li may tàmbalee ne 11 juillet consécration la ci ñun, wala consécration la ci wàllu média. Moustapha Lo mi ngi naan ma anglais bi, waaye Moustapha Lo talu may anglais. Ousmane Sonko du dem jël Al Jazeera ma li xew Touba dafa bare Moustapha. Ba li xew Al Jazeera suba laa ciy ñëw. Incha allahu rabbi. Waaye alaaji nag, may nuyu sama benn grand frère, mu ngi tudd Cheikh Mbaye. Waaw, Cheikh bàyyi Ousmane Sonko mu ndaw moo nekk sama grand frère boobu doon tuddee doom fan yële, jël doom ji tuddee ko Ousmane Sonko. Alaaji, Yàlla ci dund dafay jël ay nit boole la ak ñoom, mais nit ñooñu dañu lay yéene naturellement. Est-ce que yaa ngi may dégg li may wax? Dafa am nit ñoo xam ne dañu lay gis rek yéene la. Waaw, yéene la, yéene la réussite, yéene la avancement, yéene la ba pare di la fital surtout, yéene la ba pare dëkk ci di la fital. Yéene sax day ànd ak fital. Waaw, parce que nit teraanga du alal, du koppar. Te ñun bu nu guddee fan am wér-gi-yaram, li waajo doon wax, gudd fan rek laay jooy, gudd fan ak wér-gi-yaram rek la ñuy jooy. Bu nu guddee fan am wér-gi-yaram, Yàlla musal ñu ci cat ak seytaane. Bu soobee sunu borom, waaw, lu waay di séddale du ma ne dinañ ci ëppale de, waaye duñ ci ñàkkale. Kon côté boobu féete nañu ko boor. Mais dafa am ñoo xam ne ay nit yu lay fital la, di la yéene, yéene la. Te Cheikh Mbaye ci ñooñu la bokk ci man.
Waaw, moo tax maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, le grand Cheikh Mbaye, bàyyi Ousmane Sonko mu ndaw. Nuyul ma soxna si madame nga États-Unis. Alaaji nag, le 11 juillet, man la ma doon wax chaque jour ne man musumaa gis Ousmane Sonko, Ousmane a ko dëggal. Waaw, man dama doon toog, xam nga, chaque jour ma wax ko fi ne man musumaa gis Ousmane Sonko. Am na ñu bare ñoo xamante ne am na sax yenn kilifa yoo xam ne dañoo gis ma bind ko Facebook. Ñu ne ma: "Vito, mënuñu gëm loolu, nit ñi ngay mbalak nii rek. Nit ñi ngay mbalak nii rek, waaye yow mënoo toog nga ne musoo gis Ousmane Sonko." Waaw, man musuma gis Ousmane Sonko, musuma koo nuyu, musuma koo teg loxo, musuma koo seeti. Am na sax, alaaji, Yàlla xam na ne jour bi nga xamante ne dañoo dàq Ousmane Sonko, ñu war a dem cité kër góor gi, oto ba ma jëloon, dama ne ko xamoo foofu ba pare, après mujj jël sama localisation pour localisation bi yóbbu ñu kër Ousmane Sonko. Mu ne ma kon yow ni nga mel nii, yow xamoo sax kër fu Ousmane Sonko dëkk. Ma ne ko fi mu dëkk sax xaw ma ko. Ba ñu demee nag, Alaaji Ablaye Sylla, Cheikh Thioro Mbàkke, Cheikh Thioro, danoo dugg ci kër ga, Ousmane dugg ca kër ga, ma ànd ak Cheikh Mbay ñu dugg ca kër ga. Gaañe di nuyoo, Cheikh Thioro ne ko: "Vito ngi nii." Ousmane nuyu ma, jox ma loxo, ne ma: "Yow xamee naa la de." Ne ma: "Waaye Vito Gaye." Ne ma: "Cheikh Thioro, est-ce que xam nga ne Vito mosuma koo gis? Image am dong laa gis nii, musumaa gis Vito. Image am dong laa gis." Mais xam nga loolu lu civilisé la, alaaji.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, lu civilisé la. Parce que xam nga li gën a neex ci àdduna moom mooy nit ki ngay defal dara, parce que ñun Ousmane defaluñ ko dara.
Déedéet.
Moom it defaluñu dara. Réew mi lañu nekk di liggéeyandoo. Lii Ousmane di def ëppalewuñu ci dara. Yàlla xam na ko. Yoon bi Ousmane Sonko nekk, moom bu ko teggi woon nekk ci leneen, du tee ñun fii la ñuy ne. Ousmane Sonko bu teggi woon yoon bi nekk di def leneen, ñun du tee fii la ñuy ne. Yee nañu ba nit mënatuñoo nax. Yee nañu xeetu yeegoo xamante ne moom sax bu nu bëggoon a nax du ko mën. Ousmane Sonko bu toogoon ci biir néegam wala toog biir këram, jékki-jékki ne xaaral ma yeewu dem nax yi ñële, xeetu yee gim ñi yee, alaaji, dafa jéggi dayoo ba moom sax bu nu bëggoon a nax mënatu ko. Li waaja doon wax ne jàngal naa leen li baax ak li bon. Boo leen ma fekkoon ci mbedd mi sax may naan bay tërëf, wala ngeen fekk ma ci mbedd bi may def naka sudul noonu, yéen xam leen ne jàngal naa leen li baax, xam leen ne jàngal naa leen lu bon. Ñun nag sama genre gi, man li tax amuñu sago ci Ousmane moom mooy ñun daf noo yee, dafa taal sunu xel yi, te daf noo may fit, daf noo fital. Fital gi nag lenn la, mooy wan na ne mën na noo nekk ci réew mi, dund fi, màgg fi, tekkee fi, te lépp doon ci lu lew, doo jël alalu jaambur, doo dugg su lu sa yoon nekkul, doo coggu, doo nekk ci ginnaaw nit ñi di leen langaamu, doo ne ci yooyu. Mën ngaa gëm sa bopp ba génn ci. Au-delà de ça, ñun ay gonek àll lañ, ca àll ba la ñu jóge. Ñun TER gondi wunu, BRT gondi wunu, stade Ablaye Wade gondi wunu. Parce que ñun bu nu duggee ci TER bi wala dugg ci BRT bi ba wàcc, xam nañ ne ñun ña ñu dëkkal ci ay saret la ñuy dugg. Bu nu duggee stade Ablaye Wade ba génn, xam nañ ne ñun ña ñu dëkkal, terrain ya ñuy fubalee amul miir. Ñun bu nu duggee ci leneen ak leneen ba génn gondi wunu, parce que bu nu gondi woon lenn la, mooy ña ñu dëkkal nekk ci loolu. Kon ñun lii mënuñoo gondi, mënuñoo nax. Parce que développement yi ci territoire yi la war a tàmbalee, jëm ci ville yi. Kon nag Alaaji Ablaye Sylla, Cheikh Thioro Mbacke it ñu koy gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Jàmbaar la de.
Waaw, gërëm Ousmane Sonko, nuyu naa ko nag. Nuyu naa ko. Léegi moom Cheikh Vito Gaye. Waaw, Cheikh Vito Gaye. Léegi boo may présenté wala xaw ma kan day may woowee Cheikh Vito Mbacke Gaye. Cheikh Vito Mbacke Gaye, te le 11 juillet, chaque 11 juillet dama koy def siyaare.
Kon xanaa man Cheikh Ablaye Sylla nga mor wooye.
Yow loo see lu la seexal? Yow man maa la war a seexal fu mu toll nii, mais yow sama bëkk néeg ngay doon. Yow da ngay alaaj, da ngay daj Li ma daj, coono gi ma daj, doo toog fii nii. Am na benn élément GIGN bu ne ma waxal ma Ablaye Sylla, ne ma yaa nekk foofu di ma booleeg moom.
Am na lu ma wax.
Waaw.
Fay naa gis seen di suuf.
Xam nga ne maa doon rëy làmmeñ naan ca kanam laay toog. Démb ca gannaaw laa toog, maa gën a gannaawee gannaaw.
Ñoo ngi la gis ci image, yaa nga ca kaw toog. Ma ne sama waa ji sore na de. Borom kaadar yi boo ñëwee ci kanam laay toog.
Ca kanam laay toog. Démb maa gën a gannaawee. Xoola, maa mujjee. Déggoo ma mujjee.
Yaa tëj liste bi.
Maa tëj liste nit yi. Te maa doon rëy làmmeñ naan ca kanam laay toog, ca kanam. Te nag xoolal, damaa doon fuuy fuuy le de. Damaa doon fuuy fuuy lu, xoolal, di dugg di génn, ñëw di dugg di génn.
Di xool fu baax.
Non, non, dem naa ba toog sax fi Ousmane di war a toog. Toog di dugg di génn, di dugg di génn, di dugg di jaabante, xoolal, di garaaw garaaw. Waaye daal ba lépp ba mbir mi commencé.
Ak élément yi ma gis nii.
Seen chef bi, ñeneen ñëpp samay xarit lañ, waaye chef bee ma xaw a jéppi.
Chef bi cadre la.
Waaw, chef bi cadre la. Chef bi daal damaa jaabante, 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 jaabante ba mu jéppi ma, tëjal ma bunt yi. Xoolal, ma dem toog ca ñoom Mariama Gaye te naan leen man cadre laa, cadre laa. Naan leen cadre, waaye ca gannaaw a gannaaw laa dem toogi. Waaye nag ma ne neex na. Xam nga lu tax mu neex? Parce que man politique yëkkatiwu ma, bokk ma Pastef. Waaye nag boo demee ca parti ba, civilisé, ñu ubbil la seen bopp, yéene la seeni mbir, taar fa kàlla, wan la cofeel, wan la nangam, foofu tëdd ci suuf sax moom bu ci desoon mën naa koo def. Waaw, tëdd ci suuf sax bu ci desoon mën naa koo def.
Ay dara daan ki ngay wax Ismaïla Fati la, Ismaïla Fati.
Mooy chef bu bon bi.
Déedéet, ku baax ki.
Ah, chef bu baax bi.
Waaw, ku baax la moom.
Ah, ok. Na ma lijjanti turu ku bon ki kan la. Ma jéebaane ko fii ndax Ousmane dàq ko. Doo dëgg la, ko faa ma wax ko fii. Ay dara, nuyul ma, lijjanti ma turu ku bon ki. Ku baax ki moom Ismaïla Fati la.
Waaw, Ismaïla Fati.
Mais ñoom sax bu xam nga ñooy, ñoom ñoo yoroon pistolet yi ci oto yi.
Déedéet.
Ñoom la di.
Du ñoom.
Du waa GIGN.
Waaw, ñooñu la, mais ki ngay wax nii.
Waxuma la ñoom, seeni élément. Ñoo yoroon Waaw, seeni élément ñoo yoroon pistolet yi.
seeni élément.
Waaw, gars yi ñu jël ko naan Ousmane nervi yi lay àndal léegi.
Caaxaan rek.
Ma ne leen, waaye yow Ousmane, premier, deuxième institution du pays. Ousmane bu àndeek ñoo xam ne yoruñu fetal. Ah, man, te Ousmane, gars yi nee nañ ma, doo am na sax yoo xam ne c'est sécuritaire. Doo ko toog fii di ko wax, waaw, yooyu.
Très bien.
Doo toog fii di ko wax.
Très bien.
Mais l'essentiel daal, xam ne ña nekkoon foofu, ña yoroon ay ngànnaay te di ànd ak Ousmane Sonko, ñi ko war a yor lañu. Parce que corps lañu boo xamante ne loolu la ñu war a yor. Parce que Ousmane Sonko, c'est la deuxième institution du pays. Moo tax démb damay toog ba ci yàgg, wala barki démb damay toog ba ci yàgg ne fu manipulation bi toll. Waaw, damay toog ba ci yàgg ne leen fu manipulation bi toll.
Très bien.
Waaw kay, kon nag Alaaji Ablaye, Cheikh Vito Mbacké Gueye, sama le 11 juillet bi nag dama koy def siyaare. Dama koy def siyaare chaque le 11 juillet, dama koy def siyaare, togg ay bernde, maye nit ñi, parce que nag li gën a garaaw, li gën a neex man laa gën a, li gën a garaaw. Man Ousmane Sonko, Touba laa njëkk a dajeeg moom ci àdduna. Touba laa ko njëkk a joxee loxo. Te surtout sëñ Touba moo ma ko présenté. Wala déggoo ma?
Oui, Mourtala mi ngi lay nuyu.
Kuy Mourtala?
Ah, nuyu ko rek, Mourtala mi ngi lay nuyu.
Mourtala ci ñu baax ñi la bokk wala ci ñu bon Waaw, nu nuyul ma Mourtala, ku baax la.
Ci ñu baax ñi la.
Seen waaju bon ji xàmmee naa ko. Di ay léeg la maa ko xàmmee.
Gisoo instant bii nii. Mi ngi lay teewlu. Mi ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, Mourtala moom ku baax la.
Ku baax la.
Mourtala ci ñu baax ñi la. Waaye léegi nañuy wax seen tur rek, waaye bu ñu wax fi ñuy liggéeyee.
Waaw.
Waaw, comme fa ñuy liggéeyee secret défense la. Léegi nañuy wax tur yi rek. Comme Mourtala ak yooyu. Ne ko na ma wax ku bon ki turam bi. Njool na, bon na, ñuul na, ñaaw na.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Alaaj, déggoo lu ma la wax, ma ne la man. Jërëjëf sëñ Touba bii ma sol.
Lay da ngaa xamul rek.
Lan la?
Gaa yooyu noonu. Bu ne la puusal de moom, balaa ngay comprendre fekk jóge nga foofu yëpp.
Kan man? Yo, non, non, xam nga nag, xam nga man damaa xaw a rëy nag tuuti. Xam nga damaa xaw a rëy. Parce que man Yàlla def na ñi ànd ak Ousmane, ñooñu moom samay copain lañ. Ñooñu samay copain lañ, mais ñii sax ñoom ñëpp samay copain lañ.
Yow ay borom baax na.
Déggoo ma ne ñii, ñoom ñëpp samay copain lañ.
Borom baax na.
Waaye kee moom yàllaa def ne moom daf maa xaw a jéppi moom. Xaw ma lan la, cadre la.
Cadre la.
Waaye daf maa xaw a jéppi.
Très bien, jaajëfal lu baax.
Ma ne la alaaj, fii foofu fii laay daanele, ma ne la.
Vas-y.
Man le 11 juillet laa njëkk a dajeeg Ousmane Sonko, jox ko loxo. Biir Touba. Te surtout sëñ Touba moo nu nuyoole man ak moom. 1 plus 1 égale 1 plus 1 égale 2.
2.
Waaw, kon léegi man ak Cheikh Thioro Mbacké 1 plus 1 la. Wala déggoo ma? Waaw, léegi man ak Cheikh Thioro 1 plus 1 la. Bu ko defee nag égal 2, 2 bi mooy Ousmane Sonko moo ñu ñetteel. Jërëjëf. Boo ko defee 2 plus 1 égale 3. Mooy man, Cheikh ak Ousmane.
Très bien, jërëjëf Guèye.
Léegi nag Ousmane Sonko bu faloo, Cheikh Thioro lay def premier ministre, def ma président assemblée nationale.
Très bien, ngay toog naan taisez-vous.
Jaajëfal. Bu defee président assemblée nationale ba, ñoom Moutala dinaa leen jël, ñoom Moutala ak ñoom kat.
Ak ñoom Petit.
Ñoom Petit ak ñoom ñooñu laa leen jël, waaye kee moom laay dàq boobu.
Jaajëfal lu baax a baax, di jaajëfal aussi actuellement ñu ni teewlu sëñ Mourtala, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Abdourahmane Balde, Demba Koddu John, ma jigéen Ndour, Fatou Wade, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Ablaye Cissé di leen ziara, Ndoya Wade bu Sonko, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Polel Jaxate, di nuyu aussi Odette Mendy ak fépp faay mën a nekk di nu teewlu, Kumba Maram Gueye, ñu ngi leen di ziara bu baax a baax, Mama Diallo, Abdou Seck, ñu ngi leen di jaajëfal, Saliou Lo di la jaajëfal bu baax a baax, Awa Kiné Koli, Gallo Dieye, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Sidaat Ndiaye, Mame Dior Sissoko, Binta Rasoul Cissé, Hélène Mbaye, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Ales Kane, ñu ngi leen di nuyu, di jaajëfal aussi Bachir Niang ak fépp faay mën a nekk di safo 313 digital, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Moustapha Lo, Aminata Cissé.